Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Laa ilaha illa moom de moom la Mbàkke jot na nag kàddu yi, jot na ndox mi. Maa yow yaa am ndam, yow yaa ngi àndal, yéen a war a wone li ngeen di wone ci ab téléphone wala ci ab télé wala nga wax ko ci ab rajo. Loolu mooy ndam mu. Waaye waxal Tuubaa aw ay moom gàcce murid la. Ñi fee ñi jàmbatu ndox du amul xam rek bonunu murid bon amul dara dara lu war Sëñ Tuubaa ci Tuubaa lu li ñaan suñu Boroom ba mu nangu ko nu dem jëlee ko ak fu nu ko mën a jëlee. Loolu ku xam ne koy wax aw moom ndox ak aw moom lu ma lekk ak aw moom fu ma dëkk ak loolu lépp taxul Sëñ Tuubaa di wutal kër taxe gu réy gi. Loolu wax ko soo làmmiñ xaram la, daa xaram. Kenn warul làmmiñu murid dëgg dëgg mukk. Damaa amul ndox ma naan wala sama kàcc amul ndox, dëgg dëgg murid du ko wax mukk ci wàllam mi. Xanaa kay murid bu xamul, waaye murid bu dëgg dëgg du wax loolu ci wàllam mi, kenn du ko dégg. Ndax këru texe gu toll ni ku la ko wutal nga xam ne boo dundoon 1000 at wala 100 000 at da nga dee. Ñu digal loo xam ne du jeex ba faw. Ndax kat li Sëñ Tuubaa di waa Tuubaa aji xam ji seen xel ne du doo lekk doo naan. Ñun suñu yoree lu nu wadde suñu xawra yii, yor néeg bu dugg, leen lu nu war a bëggal Sëñ Tuubaa amul. Ndax lam digal rek ñun suñu noonu tabbi ngeen tabbi àjjana at mu leen teggi benn fepp su waaye bu jeexee ngeen tabbi sawar ko sawar lañ jëm. Ñu dig ne texe ko xam ne saxaadatan laa saxaawatan texe du ci topp. Nga ñàkk nga ndox te amul kenn ko xam ne Sëñ Tuubaa lañ Tuubaa yaa seet ba xam ne Tuubaa mënoo fi ñàkk, nga doo ñëwee sa nga dawee sa kër baay bàyyi fa teen yoo xam ne nag waa bëgg mbaa ay seen yu tàppatu ñëw ci dëkku Sëñ Tuubaa bi nag. Foo xëy balaa jant soo ngaa foo mën a amee ndox di fi jàmba am ndox. Ñi jàmba ndox ñëpp murid yu amul jom lan rek. Waaye dëgg dëgg murid moom lu leen lay jàmb di wax ci àllam yi naan ñun waa gox sangam ci Tuubaa amul ndox sax, ña koy def doo gis ka ci gën a rafetum xel. Waaye ka bokk ci saabiri yi dëgg dëgg war naa muñal Sëñ Tuubaa diggante fii ak foofee muy tabbi nga xam ne su fa tabbi dafa jóge di mukk. Donte àdduna ji lim ci nekk junni at la war naa mañ muñ bañ lekk man ci ndax faaw dina dee. Koo xam ne sa bu tab bu génnee sa yoon nag nga tabbi ci loolu du ju faw muy defaru gu sax dàkk. Këla dig loolu daal di ko wax naan lekku lekku maag naanu ma gàcce la ci yow, yaa xamul rek. Waaye borom quartier bu ñu yaakaar ne am na benn quartier boo xam ne Sëñ Tuubaa war a def ndox amul. Dëkk soo leen ci àll ba mbooloo maa dajaloo ñaan ñi sa maam dana wax ay teen di ñi den teen bant, ñi den teen ciment bi ci xewlu essai. Yow nga ne dëkk Sëñ Tuubaa bii nu wutal travaux boo xam ne doo ci joxe benn tànk nga di ko wax di ko dégg bokkoo ci saabiri yow ñi bi ne ina laa maa la si bisa ne ina laa maa saabiri la xamatu moom lay wax sax ndax mere ñu nga xam ne du jàmb ndox mi rek. Daa bëgg kenn ku ne te dëgg-dëgg ma bëri na dolli ak muñum te ñaan sunu borom lii Sëñ Tuubaa ñaan mu xool fam ciy jote moom. Waaye di ko tudd solo ay naan aw moom ndox mi gàcce moom ana ku la war a jox ndox mi. Nan xool na ci biir Minanul Baaxil Xadiim jëm Sëñ Tuubaa ña xam ne pànk mu réy ma di semoon ba si noo ñaan suñu doon ngërëm bi dafa xam ne nan roy ca muridul kabir ba kooku mooy jëriñu jumaa ji Seex Faal moom rek. Ba mu jaayante sangam daf ko gàddoon lépp te bàddi ko bàyyee Sëñ Tuubaa lépp ëllëgam. Dara dara lu Seex Faal gàll Sëñ Tuubaa amul, léppam da ko bis mujj ba rek. Ñu it mi jaayante bis mujj ba lañ jaayante, waaye jaayante ndox bu dee am ndox noonu ñu dem dëkk Ndakaaroog dem ci yëfare dëkk ak ñoom. Bu dee ndox mu doy cëpp la, ndox mu doy taxu noo jóg. Kon nag su ndox mi ñëwee nañ sant Yàlla, bu ndox mi ñëwul noonu sant rek nu waatu ba daan amee. Kenn ngi fi ci ñu baax ñu ko wax nañ ni am na loo xam ne bis ban koy de ban koy sangal la doog a feeñ, ndax da koo nëbboon rek ndax bëgg a bokk ci saabiri yi way muñ rek. Yow nga dëkk Sëñ nga dawee sa kër bàyyi ñëw dëkk Sëñ Tuubaa bii, ah kenn woowu la fi, nga xam ne soo fi tàbbee da nga mucc tey ëllëg. Ngay jàmbat am ndox rek guddeeg bëccëg, loolu gàcce la. Di ko wax ci téléphone yi ak rajo yi gàcce la moom. Daa war ne xiim di ñaan sa borom, ñaan suñu borom Sëñ Tuubaa ñaan ndox, ndax loolu ak wet la daa kon li Sëñ Tuubaa ñaan du la si wala boo dëkkoo Tuubaa yow te fépp la ñaan ci Tuubaa rek lu fa war am ne am fa. Kon nag yow yéen def li ngeen war a def, yéen ko ku xuloo nii xuloo, waaye di wax aw moom ndox Sëñ Tuubaa di ko dégg, loolu gàcce la ci ñu. Wala leen Sëñ Tuubaa di ko dégg muy metti ci xolam sax dara jëru ci àdduna. Ñun suñ doon dee itam dina war a muñ rek ba dee ko mar woon dee ko xiif te xëy lan jëm duñ ci génn mukk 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 ba faaw. Loolu nag góor suñ ko digg loo sonal Yàlla.
Loo sonal ka tax suñu borom dig la ko doyul. Kon noonu lay sant la gërëm. Yaa waa Touba ci kanam, gàcce murid mooy bokkuma ci Touba ci kanam. Loolu fi murid bi dëgg dëgg murid ñi lu murid xamewuñ seen gàcce ñoom. Gàcce kay mooy Touba ci kanam ji nga dégg ko foo mën ne ci àdduna ku ne te bokkoo ci, loolu mooy gàcce murid. Gàcce nag Sëñ Habib Mbakke am gàcce de mun la toroxal as gor, as gor la koy rusuloo mooy mu xam gàcce. Xam gàcce moo gën am gàcce. Bis bu ko am gàcce da ko du xam. Am gàcce weesuul bokkoo ci Touba ci kanam. Touba kenn da ko mën a jëm ba Touba jëm kanam danoo bindagul dara. Ñi bëgg Touba jëm kanam kay ñoo ñoom la sama borom di jëmale kanam ñoom. Ku bëgg Touba jëm kanam yaa jëm kanam, waaye yéen yéen a bëgg Touba jëm kanam. Li ndaje la joxe leen ko nga ne ci kanam mbooloo mi fab pompe yi ndox mi seet sax man taal naa ci sama loxo. Sa borom daal fi mu toll ab jaam mooy fi mu ko jot rek. Noo jàppee suñu borom fekk la fa. Waaye bokk na ci gàcce murid daal ñuy daal bu bokk mukk ci ñuy jàmbat dara ci Touba. Lu dul lu waa def, lu waa defal Sëñ Touba te mënu ko, loolu dong la waa jàmbat. Waaye amoom ndox moom gàcce la ko xam moom dara jër du ko wax sax. Loo wax da nga ko war a wax ci ca soo dee aji xamadi da ngay seet sa mago murid moo xam ne da nga koy di sax mu jëmee la ko fi, waaye da nga def sa yi kullu murid xam ne naan kat ñi naan Touba léppam doy na, ñee kat sangam du naan te su doon ndox naan mu doxoon jóg mbaa aw ñam ñu dem ci tubaab yi dëkk yi ñoom day mel ni waa ji dellu baax xamal naan sëñ bi la mënul tey du la mënal ëllëg. Loolu murid bu ñàkk jëm a koy wax. Ñun bi man maanaam tey tax nu ànd ak sëñ bi, man moom tey bi suñ ndimbal la, waaye xam nga am na ñoo xam ne lan waroon def suñ ko defoon te noppi ub seen làmmiñ yi. Kon suñu dox ci kaw jaww ji lañ jaar ni picc yi ni janaaw yi leen def, waaye kon duñ war a daa bay sax. Kon nan dolli suñ muñ yi jàpp suñ dëkk bi nga xam ne këru tey gu toll nii ku la ko wutal loo ciy fagul àdduna loolu yaa ko war a fagul, kenn mënu la ko fagul. Noonu lay sant la gërëm yaa ngi mboolem ku bokk ci Touba ci kanam. Loolu moom ñëpp ci kenn du génn. Man mi wax kàddu yi maa ngi ci biir Touba ci kanam ni lëj maa ku ma yilif ak ñi ma yilif. Noonu sant di la gërëm, bëgg naan lool ci taxawaay bi ci turu jëriñ suñu Modou Fall ji nga xam ne fu mu toll lu mu yaakaar ne bu ko defee nga bokk ci Touba ci kanam wala nga doon ci dara maga ca, kooku noppalu na. Kenn koo xam ne kooku sëñ Modou Fall nga koo xam ne bokk ci Touba ci kanam amul. Kon ñoo wàcc na ñun. Waaye ne ci biir Touba gi nag nekk sa quartier soo ko meree nga dellu sa kër baay, soo moo gën di xarab sëñ bi, loolu xarab la. Xarab sëñ bi moom dellu sa kër baay gën. Soo amulum ndox neel part ñëw soo lamiñ te dellu fa nga jógoon. Du noonu kat nan dolli suñu muñ te xam ne lan dig suñ bu tegoon du naan bay jàmbatam ndox sax, kon du naan sax di ko jàmbat.